Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha allahu taala, Yàlla mën na la defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cay ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy rek kenn képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan ci barke gën gi mbindeef Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko àddee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi, ñaan nañ la ci barke jëmm ju sell ju tedd jooju, nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di ay njëriñ. Tey nag dañ leen di jox ab secret boo xam ne bu gàtt la lool, yomb lool, bëri njariñ lool. Secret bi nag day dox ci indiwaat képp koo xam ne daf la abandonné. Li ma ci jublu mooy dafa am góor ñoo xam ne dañuy takk soxna, dem ba mu neex leen rek ñu abandonné ko dem seen yoon, wala jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ak seen borom kër ba mu neex leen rek ñu abandonné ko dem seen yoon, wala doom joo xam ne day toog ba mu neex ko rek abandonné ay kilifaam, jël yoonu boppam dem yoonam, wala sa patron bi nga nekkal mu jekk-jekk rek dàq la te xamoo lu tax, wala ngeen bokk kër ngeen jekk-jekk di bañante te xamu leen lu tax, ngeen di noonoo ak a bañante. Képp koo xamante ne bi yaa ngi situation bu mel noonu, demal ca sóoratu Imran, aaya numéro 83, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Boo paree nga dem ca sóoratu Naml, aaya 30 ak 31, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Soo paree nga bind lamakan jaxadin talsam la, nga bind ko 900 fois. Lamakan jaxadin 900 fois. Boo paree nga bind juróom-ñaari doomam yi mu yor, doom bu nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon, mooy lax tax tiilun, max tax tiilun, tax tax tiilun, nax tax tiilun, jax tax tiilun, xax tax tiilun, dax tax tiilun. Bu ci nekk danga koy bind juróom-ñaari yoon. Waaye bu ci nekk boo ko bindee da ngay ubbi lettre taa, maanaam aaya boo bindee max tax tiilun, lettre taa moo taa, baatu taa bokk ci olof, baat bi baatu taa danga koy ubbi, danga koy rëyal, nga dugal ci sa turu doom jooju nga xam ne daf laa abandonné, wala sa turu jëkkër jooju nga xam ne daf laa abandonné, wala sa turu soxna soosu nga xam ne daf laa abandonné, wala sa turu patron boobu nga xam ne daf laa dàq te xamoo lu xew, wala sa kii nga xamante ni bii yaa ngi bëgg ci moom ay këyit mu lànk bañ la ko jox te man la ko jox, wala mu ameel la sa bor, ameel la sa xaay, war la ko jox, lànk ni du la ko jox, incha allahu taala nga dugal turam ca biir. Mbokk yi, lii boo paree 9 fan nga koy sangoo, incha allah 9 fan yi du jeex mukk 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 mukk. Te kooku nga xamante ni bi abandonné na woon na dem yoonam du ñëwaat ci yow. Waaw, munta nekk. Fokk balaa 9 fan yee mat Incha allahu taala di nga ko tegaat sa bët. Waaw, bu dee ku ñu naawtal la, defal turam ci biir. Waaw, bu dee dañ koo naawtal, defal turam ci biir, incha allah. Loolu nag boo ko sangoo ba noppi, da ngay jël sa kurus, nga def astaxfirullah 100, def salaatul fatiha 100, nga def lamakan jaxadin trois, def lax tax tiilun, max tax tiilun, tax tax tiilun, nax tax tiilun, jax tax tiilun, xax tax tiilun, dax tax tiilun, nga def ko 41 fois. Soo paree nga defaat lamakan jaxadin 10, nga jàngaat tur yooyu noonu 41 fois. Soo paree nga jàngaat lamakan jaxadin 900, nga defaat tur yooyu incha allah 41 fois ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Balaa 9 fan yee mat, sa jabar jooju abandonné woon la dina ñëwaat. Bu fekkoon dafa fayoon dem, dina ñëwaat. Bu fekkoon sa borom kër moo la abandonné dem, dina ñëwaat. Ak fu mënti nekk dina ñëwaat. Bu dee sa doom moo la abandonné dem, dina ñëwaat. Bu dee sa patron la, dina ñëwaat. Ak ku mën a doon, incha allah, bu dee ku la ameel la, boo ko defee dina la jox lim la ameel. Kon def nañ ko àddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura ak tawféex. Yàlla na nu ko Yàlla defal, defal leen ko. Ku mën a bind na bind, ku mënta bind na wut ku ko bindal. Boo amul ñaar yooyu yëpp, jaar ci WhatsApp bi, incha allahu taala, daañu la wax nooy def ba am ko. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.